Ami internet Dakar Buzz, nuyuwaat naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di ànd ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Heure bu Sénégal waree jouer, dañuy ànd ak yéen génn doxantu xool koñ bi ni ñu koy dundee. Mais tey nag maa ngi fii ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, fas yéene ñëw rek xool étudiants yi naka la ñuy dundee, naka la ñuy paree final bi, xool rek naka carrément ñoom la ñu paree pour mën a accueillir coupe bi. Gannaaw nag ñoom début bi ba léegi ñu ngi leen di xool, mosuñoo découragé, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Seydou, damay ànd ak Seydou rek ñu daal di dugg xool étudiants yi naka daal, ban impression la ñu am tey ci finalu tey bi.
Oui, ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Fekk la fi université, match bi nekk 19h, yow nga toog fi heure bii nii.
Prêt pour supporter rek, joxe lépp pour ñu jël ndam li, fete ko, Sénégal jëm kanam.
Waaw. Depuis CAN bi commencé, naka nga ko dundee ba léegi?
Bon, contentement ak énormément de plaisir lañ ko dundee ak mbégte bu dul jeex, parce que Lions yi ñu ngi def le maximum possible. Loolu la ñuy xaar si ñoom ci journée bi tey, ñu gagné ko.
Am nga yaakaar ne tey coupe bi mën na feeñ?
Non, loolu du yaakaar, suis optimiste que dinañ gagné incha Allah, avec l'aide de Dieu incha Allah. Dieu est grand. Merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, cool, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fekk la fi université, match bi nekk 19h, yow nga toog fi heure bi, nu fa demee?
Bon, dañoo bëgg a ñëw teel am place rek, mooy loolu, supporter suñu Lions yi quoi. Xam nga, ñaan leen Yàlla, Yàlla defal leen ndam, may ñu ndam ñun ñëpp, mooy loolu.
Naka nga dundee CAN bi début bi ba tey jii?
Waaw, sant Yàlla rek, mooy loolu. Xam nga affaire yi moom dafa neex, am sa équipe, mooy loolu, di ko gunge ba final. Mooy loolu moo waral ñu teel a ñëw fii quoi, pour mooy loolu, xam nga rek waaw.
Am nga yaakaar ne tey mën neen jël final?
Waaw, incha Allah tey mooy loolu, Sénégal dina dóor 2-0 quoi. Ismaïla dina dugal ak Bamba incha Allah.
Kan mooy sa joueur préféré ci équipe bi?
Bon, man Bamba Dieng mooy sama joueur. Waaw, Bamba.
Sa maillot?
Bon, mooy gàlle. Dama
Ban heure nga ko nar a sol?
Non, dama bañ cat dugg ñu quoi.
Tiit nga de.
Non, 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 to tiit, non, non, du ma tiit yi ngeen.
19h, 13h nii ñu ñëw fekk leen fi, lu waxal?
Waaw, comme ni ma la ko waxee tantôt rek, nekk na loo xam ne bu neewoon ne 19h, boo ñëwee 5 heures du matin sax ñu jaral nañu loolu, parce que on est des Sénégalais et te wax nañ ne j'entends un arabe disait que bon, avec un seul doigt on peut rien faire, mais avec les cinq doigts on peut même tourner le monde. Kon nañ jàppalante, def li ñu war a def ba Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Kan ngay supporter ci équipe bi?
Loolu jarul laajte. Je suis sénégalais, je suis africain d'abord, mais je suis sénégalais te nañ yem foofu.
Tout va bien.
Naka ngay dundee CAN bi?
Ah, CAN bi sant Yàlla rek, ah, di espérer victoire bi, amul leneen. Waaw, di espérer.
Début bi ba léegi, est-ce que fii nga koy suivre?
Début ba léegi fii laa koy suivre, début ba léegi fii laa koy suivre.
Naka nga dundee victoire yeeg yooyu?
Kontaan rek, fii moom mooy loolu. Victoire bi ñëw, xolal ñëppay kontaan, ñëpp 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 ñëpp, amul leneen.
Nga yaakaar ne dinañ jël?
Waaw, incha Allah, incha Allah, parce que Égypte yorul équipe bu ñu mën a dóor quand même. Bi trois tamit nu mu tuuti tuuti dañ koy dugal. Bi trois moom lu mu ndaw ndaw ndaw, incha Allah dañ koy dugal, dañ koy dugal, waaw.
Kan ngay supporter ci équipe bi?
Équipe bi ñoom ñëpp laay supporter, ah, collectif bi, parce que man moom awma ay joueurs ak yooyu, man moom je supporte tout le monde, tu vois, noonu la fa demee.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ok, merci.
Ça va?
Ça va bien, naka mu?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool.
Ah, naaj bi tàng na de, nga toog.
Lool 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 sax.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Depuis ma xool ay vers midi ba léegi maa ngi fi toog di xaar.
Match bi 19h la.
Waaw, amul problème, mën nañoo xaar na final moo ko jar. Da na final sax da nga nam coupe.
Naka nga dundee CAN bi ba mu débuté ba tey jii?
Mbégte la ak kontaan lool. Waaw, franchement fii moom mi ngi neex, ambiance bi yaa ma gën a xam. Depuis loolu ba léegi ambiance baa ngi jaar yoon, gaa yaa ngi yëngal, voilà. Mais en tout cas daal day ñaan Yàlla rek ngoon 19 heures, 21 heures, 20 heures, incha Allah Yàlla may ñu ndam, ndam lu set wecc, 2-0 wala 3-0.
Espérer nga ne Sénégal mën naa door Égypte?
Dañ koy door 2-0, Sadio Mané, tout est possible. Hay ku su Aliou Cissé, non, dañuy door grand, dañuy door.
Merci beaucoup.
Waa Dakar Buzz, yéen a fi nee de, nangu naa leen de.
Naka mu?
Mais joxal kii, joxal.
Doo wax? Lu tax doo wax? Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka mu, naka nga dundee CAN bi?
Ah, CAN bi de, boo gisee tey jii mbégte ak kontante ak di séntu loo xam ne leer na nu ne day egsi incha Allah, muy ndam li moo tax ñu bàyyi añ tey. Tey boo xoolee demuñu resto argentin, demuñu central, waaye tamit demuñu self.
Lan moo tax ngeen taamu fii di?
Ndax lan moo tax ñu taamu fii, ñu bàyyi fa añ ba ñëw fii? Dañoo xam ne tey jii CAN bi, final bii nga xam ne Sénégal moo fa dem te am nañ yaakaar ne dañ koy jël, dafa nekk ndam loo xam ne c'est très important, am na solo lool ci Ci Sénégal. Ba tax na ñu bàyyi suñu yëpp nag, daal di ñëw ànd ak moom, daal di ñëw, macha Allah, daal di jàkkaarloog ñoom Sadio Mané, ñoom Kalidou ak la nga xam ne moom la Aliou Seye di teg. Waaw, ñu daal di koy xool, mu daan ñuy apporter, ñu daal di jël ndam li, daal di koy jubilé nag. Tey sii nag campus nag du yomb. Waaw.
Lan ngeen nar a def?
Parce que mën naa ne nelawun biig, waaye duñ nelaw tey, duñ ko yendoo te duñ ko fanaane ngoon tamit.
Kon daal pare ngeen pour recevoir.
Pare nañ pour def lépp, yàlla na Yàlla eggale rek.
Waaw, ça va na Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm? Waxal sa teewaay fii tey.
Waaw, fii supporter ci Sénégal, gis nga heure bu ma ñëw, 1 heure laa fi ñëw, 1 heure.
Naaj bi tàng na.
Naaj bi tàng na, mais Sénégal jaral na ma ko. Match bi 19 heures la jëm, midi lañ ñëw, ñëpp génn nañ. Waaw. Pour
Naka nga dundee CAN bi ba mu débuté ba tey?
Waaw, nii rek lañ ko dundee, teel a ñëw lañ ko dundee. Waaw, teel a ñëw rek di ko seetaan, di ko supporter, Yàlla dañu may ndam. Di ñaanaat comme d'habitude rek, Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñu defee ko noonu.
Gannaaw seetaan nga match Sénégal yi ba mu commencé ba tey, ñaata nga yaakaar ne mën na koo door?
Dégg ma?
Ñaata nga yaakaar ne war na koo mën a door?
Waaw, tey 2-0 la match bi tey. Waaw, 2-0 la tey. Waaw, 2-0, première mi-temps lay dugg lépp quoi. Incha Allah, maa la wax loolu, waaw.
Jaajëf grand.
Jaajëf, ok.
Ça va bien. Ouais.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Naaj bu tàng bi ngay naan sa boisson, lu waral sa teewaay fi?
Bon, en fait tey moom fête la quoi. Tey dañu war a fêter. Dañu war a fêter. On va gagner. On va gagner. On va gagner. On va gagner. Oui, on va gagner. On va gagner inchallah, coupe bi day ñëw fii. Day ñëw fii.
Ñaata nga yaakaar ne mën nañ ko door?
Inchallah 3-0. Waaw. Score bi 3-0. Man maa ko wax. Ba coupe bi day ñëw ba fii. Coupe bi day ñëw ba fii. Coupe bi day ñëw ba fii.
Nee neen nga wàññi score bi ndax dafa.
Non, man 3-0 laa jàpp waaw. 3-0. 3-0. Waaw, inchallah. Inchallah. Allez! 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 Merci madame.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Yaa ngi dund CAN bi ak sama yoon.
Voilà, maa ngi koy dund bu baax a baax a baax, waaw.
Naka nga gisee équipe bi début bi ba tey jii?
Bon, en tout cas dañuy am mbégte bu baax, am contentement, parce que c'est l'équipe Sénégal qui est en finale. Donc lu ne rek dañ koy ñaanal Yàlla, donc ndam li ñëw fii si réew mi Sénégal, voilà.
Am nga yaakaar ne tey Sénégal mën naa door Égypte?
En tout cas, c'est bien possible parce que nous avons une équipe joueuse te li am équipe nationale bu Sénégal, je pense bien que équipe bu Afrique booy wër yëpp du manqué na équipe boo xam ne am na qualité joueur yoo xam ne Sénégal am nañ ko.
Alors match bi nekk 19h, yéen ñu gis leen fii di 13h, loolu tamit loo ci wax?
Voilà, donc parce que affaire lépp rek affaire de patriotisme la. Déjà on s'est levé très tôt dans le matin juste rek pour supporter le Sénégal. Soo demee aussi Égypte wala nga dem feneen aussi, loolu moo fa am. Donc dans ce cas de figure, ñun ñëpp dañuy yeewu tout, voilà, la matinée, ñun ñëpp ñu yeewoo ndoor parce que benn yoon la. Kon nañ teel a yeewu, voilà, fête la ñu gagné, après comme ça on fait la fête quoi. Waaw, voilà, ok.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, je vais bien.
Gis la fii université, yaa ngi dund CAN bi?
Waaw, ñu ngi koy dund moom. Nous sommes au cœur de la CAN. Waaw.
Depuis début bi ba tey jii yaa ngi supporté équipe bi?
Waaw, maa ngi supporté
depuis. Nga gisee seen jeu?
Franchement, rien à signaler parce que l'essentiel est que ni ñëw nañ final, ñu gagné woo ñu ñàkk gagné, ñu ngi seen ginnaaw te vraiment on souhaite comme ça genre remporter la coupe, indi ko fi pour la première fois, ça nous fera vraiment plaisir sérieusement. En tout cas ñu gagné woo ñu ñàkk gagné, l'essentiel est que ni on est en finale. Après li si des tamit mi ngi si loxo Yàlla. Yàlla yal na Yàlla moo tax lépp, yal na indi coupe bi bu ñu jigee.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Ça va?
Ouais, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka ngay dundee CAN bi?
CAN bi, waaw, ça va hein, ça se passe. Ñu ngi comme que yegg si nañ ba fii final, donc ñu ngi sant di encourager suñu joueurs yi, di leen féliciter si li nga xamante ni tey fierté bu ñu rendre en première, di xaar nag incha Allah Yàlla dimbali ñu nag ñu mottali, xam nga, ñu gagné ko CAN bi quoi, incha Allah, pour une première sax au moins, incha Allah.
Mais final bi, li ma jaaxal, 19h lay match bi di démarrer, yéen à 13h 14h ñu gis leen fii, naaj bi tàng.
Waaw, mais xam nga tamit lu ko jar rek moo ko jar te une finale c'est une fête, tu vois. Donc dañoo war a feetu, dañoo war a waaj, encourager suñu joueurs yi, wan leen na leen ñun vraiment on est de tout cœur derrière eux, wan leen na leen affaire bi benn man ko uti ndam li comme ni ñu ko waxee, incha Allah Yàlla mooy ñu ndam, incha Allah. Moo tax moo waral engouement bi nii partout dans le Sénégal, ñuy waajal di encourager suñu joueurs yi, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Ban score nga yaakaar ne moo logique pour ñu door ko Égypte?
Ouais, mais pour comme que fête, comme que final la, score bi jarul muy ngande ba ëpp, nañ def 2-0 rek baax na. Waaw, incha Allah am nañ ci yaakaar, incha Allah.
Ça va?
Ça va.
Très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Ma gis la nga yor sa drapeau, sol sa maillot, équipé wu daal nii.
Dëgg la soxna si, di supporter suñu équipe bi rek, parce que daanaka nu mu débuté ak fu mu toll ba toll nii mu nekk si final, kon dañuy supporter rek, xam na ne final bi moom incha Allah dañ koy jël.
Gëm nga ne dinañ ko jël?
Gëm naa loolu noonu bu yàgg sax. Bañ koy jël.
Lan moo tax nga am yaakaar?
Waaw, parce que joueurs yi ñoo ñu ko wan ko, daanaka ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, luñ bokk quoi. Moo tax à chaque fois dañuy ñun tamit ñun ñuy supporter sax dañuy foog ñun ñooy football. Waaw, kon moo tax dañuy tey dañuy gagné sax, dañuy gagné sax.
Tiitoo ci, ragaloo ci?
Non, tiitu ma si, ragalu ma si. Pare nañ pour ñu gagné incha Allah. Di encourager tamit joueurs yi ñu gën a tamit yokk jom ji, affaire yooyu noonu, initiative bi, affaire yooyu noonu tamit gën a booloo nekk benn, parce que mbooloo mooy doole si lu ma foog. Waaw, kon tey dañuy war a dóor tey.
Ñaata nga yaakaar ne wax nañ ko?
Waaw, comme suñ borom nu ko dogalee rek soxna si. Li
Fii nag yow daal ndam rek nga bëgg.
Ndam kese laa bëgg. 3, 4 lépp mu ngi fi. Ñu en tout cas 1-0 sax baax na, en tout cas nañ gagné rek, parce que dafa yàgg tamit jëluñ coupe bi tamit ñuy jouer, ñuy toog ay demi finale ak finale, affaire yooyu noonu. Kon tey incha Allah, kon tey nga war a jël tey affaire yi tey ñu yeewi te ji jeunesse bi ak affaire yooyu noonu moo tax. Merci beaucoup soxna si, jaajëf.
Merci beaucoup.
Kontaan rek, dama kontaan.
Grand final.
Man jàpp naa ne gagné nañ ba pare. Gagné nañ, jarul Jarul ñuy football, maa nga wax gagné nañ.
Maa ngi dund nii.
Waaw.
Waral mbégte.
Tey dañoo kontaan.
Gën a kontaan.
Tey Sénégal mooy joué. On est fiers. Non, bu fi yemoon sax du neex parce que coupe bi lañ soxla, mais dañoo kontaan. Ñun deretu Sénégal mooy daw suñu yaram. Vraiment suñu xol moo sedd. Sadio Mané.
Kenn si.
Ah.
Sadio Mané ngeen.
Waaw, Sadio Mané lañ supporté. Xale bi dañ kaa bëgg suñu xol. Dañ koo yàgg a bëgg. Tey nag lii rek lañ leen mënal.
Jaajëf. Ça va, na ngeen def? Yéen ci jàmm? Ma gis leen ngeen sol seeni maillot di waajal ni final bi.
Final bi waa kay. Ñuy waajal final.
Naka ngeen ko dundee?
Ah bon, xanaa on est heureuse et puis voilà. Nous espérons qu'on va gagner, ramener la coupe à la maison.
Vous êtes prêts daal?
Oui, nous sommes prêts.
Moralement?
Non, franchement, on est prêts pour la victoire.
Stressé?
Non, pas tellement. On est un peu stressé, mais pas tellement. Oui, pas tellement.
Supportez qui dans l'équipe?
Bon, Sadio Mané, Famara Diédhiou, Gana Gueye, Koulibaly, Mendy, tout le monde daal. Oui.
D'accord.
Oui, c'est ça. Ok.